Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jotaat nañu ndigal ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Jaar nag ca jàmbaaram ja, sëñ Bassirou Mbàkke moom sëñ Abdou Khadre, porte-parole général xalifa général des mourides, ak sëñ Abdou Lahad Mbàkke Gaynde Fatma mi nga xam ne nag mooy cellule communication Màggal Touba. Waaye ñëw nag sunu jàmbaar yi di sunu jëriñ Alaaji Mbàkke Fay mi nga xam ne moo yor baatu xalifa général des mourides ci biir Ndakaaru ak li ko wër. Ñu jëm nag ci bis bi ñëpp doon nekk ba boobu bis ban lay doon samedi le 20 octobre nag, muy wàccaay safar rek fii ci Grande Mosquée Massalikul Jinaan, ndaw bis bu rëy. Mboolem fédération daayira yi nag ci biir Ndakaaru ak la ko wër, di ci jiital Alaaji Njaga Gay ci Tuuba Sandaga, Alaaji Gora Seck mi nekk Pikine, ak kan Dooke Maar ca Wakaam, Baay Bay Silla jàmbaar Tuuba Yëmbal, Cheikh Mansour Diouf ca Yoff ñu ngi ko yëgal, ak kan Cheikh Makhtar Diouf kuréelu Wakaan Xaqan, ak kan Serigne Modou Gueye ca Tëngéej, Baye Ndioga Dieng ñaari guddi Ndakaaru yi, sëñ Massamba Dong Touba Kër Mbay Fall, Maguette Diop Touba Buntu Boor, ak kan mboolem fédération daayira Maam Jaar yi nekk biir Ndakaar ak li ko wër. Ñëwal yëgal bis danaa ci yeneen daayira yi léegi, waaye ma jox nag kenn ku ñëpp xam sëñ Mamour Mbaye bis bi nag nan lañ ko war a woote.
Mbir moom buñ la ci dee woo te nga xam ni ci la sa àdduna ak alaaxira ne, da nga koy fonk nu ko kenn fonkewul. Sëñ Tuubaa defal nañu loo xam ni bu nu ko wooteelee fii ci Masalik, muy bis bi nga xam ni ci la nu am lépp. Kon li nu war a def mooy solu mbubb yu rafet yu murite, ñëw teew le 20 fii, nu àndandoo kook taalibe Sëriñ Tuubaa yi, àndandoo kook sëti Sëriñ Tuubaa yépp. Man nag léeg-léeg nga dégg ab murit ñu woote ca poma mu dem, nu woote Sëriñ Tuubaa du ñëw, te poma boo demee da ngay fay, fii nag fayikunu la dara. Kon yaakaar naa ni bu dee dañoo jaayanteeg Sëriñ Tuubaa nu woonu ci lii, kenn ku ci nekk boo déggee li mooy sa carte invitation, rawatina banlieue Dakar, bu benn daayira des, kuréel yi bu benn kuréel des, duruskatu xasaayit yi lañ ci gën a soxla. Bisub Serigne Touba la, na ñëpp ñëw nu waaj màggal gi, ndax bis bii li ko ci yàlla fay nee na bu ko doon ñaan sax rus na ko koo ñaan. Te it tey la ma sa woote ndimbal, kaay leen sant le ma yàlla. Kon li nu war a def mooy ubbee ko fii jëm Touba.
Sëñ Muntaxa moo joxe ndigal nañ ko waajal nañ ko daan waajalee. Bis bi nag ñëw na, ñu koy waajal, ñi soññi daayira yi nekk ci région de Dakar, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina marché yi. Ñu nekk ci marché ñoom ñëpp maa ngi leen soññi ñu def ko nañ ko daan defee. Noo ñaanoon daaw fekk ren, kon buñ ko fekkee nañ ko waajal nañ ko daan waajalee. Bis bi nag bis sëñ Touba la, te kenn ko am sa bis ku nekk sëñ Touba nga ci yaakaar. Kon sëñ Touba bu wootee nag kenn ku ne def li nga man ak li nga mënul. Kon maa ngi soññi ñëpp, daayira yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Liggéey bi nag keroog bi ko Cheikh moom leen Baara sosee digle ko, ñu ngi ñaan sa Borom dolli ay leeram taas ci barkeem, teg ko ci loxoy jàmbaaram ji di jëwriñ di Cheikh Bassirou mu Cheikh Abdou Khadre Mbacké Khadim Rasoul, mu wàcce ko ci jàmbaaram ji ñu dendal mu Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma, ànd ko Ahmed Saloum Dieng. Boobu ba tey la cay cërub Masalikul Jinaan, Alaaji Mbàkke yu fay jël na ko ba mu mat. Lu nu fi mas a def lu ne danañu woo boole ñoo prestataire bi ñu defal bâche ñu ko war a def, loolu it defaat na ko ba bés ba yelloo ak li dëppoog bés bi ak ni mu yelloo ci bés bi. Fab ya cay jëm ci yëpp ngir organisation war a tegu ci yoon ba ku ñëw gis sa bopp lépp, Alaaji Mbàkke yu fay fàggul nañu ko, teg ko suñu loxo ba dinañ ko jëf insha allahu taala.
Ci turu comité d'organisation du Grand Magal Touba, te sëñ Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma teewal leen fi, xam naa bu wutee dina jotal message bi nga xam ne moo jóge ci Cheikh Mouhamadul Mountakha jaar ci Cheikh Mouhamadul Bachir. Waaye ñun ginnaaw dañoo booleeg sëriñ Mbacké yu fay mi nga xam ne moo féete fii ci Ndakaaru di coordonné mboole seen dundal safar gi nga xam dañ ko def diirub weeru safar feeñ, nga xam nañ ko defoon daaw def ko daaw jéeg. Dañuy jóge fii ànd ak sëñ Mbàkke yu ak waa Masaalikul Jinaan ak mboole seen jëwriñ yi, fekki mbokki taalibe yi ci gox goxaan ci biir Dakar ak li ko wër. Noonu la ko sëñ bi joxwaat ndigal ren ni fépp fu taalibe ne ci biir Ndakaaru nañ ko fa dundal te jokkoo ci sëñ Mbàkke yu fay mu yëg ko ak waa Masaalikul Jinaan. Bu ko defee bu ñu demee ba àgg ci bisub 20 fan incha allahu taala ci weer wii, Cheikh Abdou Lahad jógee Touba ànd ak Cheikh Mouhamadul Bachir ak délégué ak ña ñu war a àndal, ñu ñëw fekk tëj gi fii ci Masaalikul Jinaan. Kon ñu ngi ci woo mboole seen daayira yi, di ci woo kër diine yëpp, di ci woo association islamique yi, di ci woo borom xam-xam yi, waaye rawatina di ci woo njaboot Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo féete fii ci Ndakaaru. Ñu beral ci woote Cheikh Mouhamadou Kara mi nga xam ni At mu jot day ñëw wétli ci jëwriñ Cheikh Ahmad Mbacké yu Faye, taxaw ci taxawaay bu rafet, feeñal ci pas-pasam ak jëfam ak taxawaayam. Ñu ngi ciy woo daayira yëpp, di ci woo taalibe yëpp, di ci woo waa Ndakaaru yëpp, di yeesalaat ndigalu fu waaye nekk ci biir Ndakaaru ak li ko wër. Waxuma la Ndakaaru waaye ci biir Sénégal sax, sëñ bi joxe leen ndigalu nañ dundal safar gi fépp, ndax comité d'organisation yi ñoo daan wër di taxaw loolu. Léegi loolu ab joxoñ na woon, joxoñ bi nag mooy léegi ndigal li mooy na ko ñëpp jëfee, kenn ku ne fa nga ne. Te soo ko jëfee li gënoon mooy jëwriñ ña fa ne yëg ko, bu ko defee boo koy tëj ñu ñëw wéttali ci biir ci loola ba ñu xam ne lépp ci Sëñ Tuubaa lay tàmbalee, ci Sëñ Tuubaa la yem, te lépp dañ koy def ci kaw ndigal.
Woote bi nag, yëgle bi, ku ne xam na weer wi nga xam ni moom la ñu dëgmal, muy weeru safar, muy weer wi nga xam ne bii mooy weeru màggal gi nga xam ni moom la Serigne Touba ni nañ ko ci santale Yàlla, di fekki sëriñ ba fële ca Touba, ñun taalibe yépp ak jullit yépp. Bu feeñee àllarba, benn fan ba di alxamis, ñu bëgg li nga xam ne lii moo jiitu woote bi sax, nga xam ni mooy lii nga xam ne dañ koy def fii ci Masalikul Jinaan, di ko def gaaw bii ñëw bi ci tegu muy le 20 octobre. Dañoo bëgg fépp foo xam ne bii taalibe nga fa, fépp foo xam ne jullite nga fa cim réew, ci réew mi, bu weer wi feeñee, li ko tàmbalee ci benn panu safar bi ba ñuy dem Touba, fépp fu taalibe nekk ak gox bu mu mën a ne ak goxaat bu mu mën a ne ak ci réew mi mu doon bitim réew mi, ñu màggal li nga xam ne lii commencé di teeru li nga xam ni mooy suñu bés bu màgg bi nga xam ne lépp lu ñu am ci lañ ko amee, muy 18 yi ci weeru safar. Ñu tàmbalee ko nag ci bés bu njëkk bi nga xam ni dañ koy dundal guddi, di ko dundal bëccëg, ba ñuy dem Touba ca sëriñ ba Cheikh Mountakha mi nga xam ne màggal gi mooy màggalam gu jëkk. Ñu def ci noo xam ne nii màggal musu ne mel, ndax moom taalibe Sëriñ Touba la boo xam ne bii yàgg naa ànd ak ku fi nekkal Sëriñ Touba, di la jàppale, di la gunge ba liggéey bi nga xam ne moom nga bëgg a liggéeyal Sëriñ Touba nga liggéeyal ko ni nga ko bëggee woon. Tey jii nag moom la Yàlla dogal ni moo nekk ci kanamu njaboot gi, nekk ci kanam taalibe yi. Kon ñun taalibe yëpp war nañ ko delloo njukkal ba màggalam gi nga xam ni moom la ñu jublu mu nekk màggal goo xam ne bii ba àddinay tukki dañ koy fàttaliko. Niñ koy fàttalikoo nag mooy ñu waajal ko waajal boo xam ne bii foo xam ne fii taalibe nga fa, moo xam kenn la fa ne wala mu nekk fa junne, ni ko suñu sang bu baax ba waxee woon sëñ Abdoulaye Mbacké, nañ xam ne taalibe Sëriñ Touba nga fa te mi ngay waajal bés bi nga xam ne lépp lu ñu am moom ci lañ ko am. Du caaginu rek sax murit bu mu am, waaye lépp lu jullit am bi fi sëriñ bi demee ci tukkeem ba àddinay tukki, ca bis bu tedd boobu la ko amee. Kon ñoo ngi ciy woo ñëpp, di ci soññ suñu bopp, di ci soññ taalibe yi, surtout rawatina waa Ndakaaru ak li nga xam ni moo ko wër. Ñi ne bitim réew it ñoo ngi ciy soññ suñu bopp, di leen soññ. Woote bi nga xam ne nag dañ koy def fii ci pàkkub Sëriñ Touba bi di samedi, comité bi nga xam ni mooy comité d'organisation màggal bi nga xam ni tàmmal nañ ñu waajtaay woo xam ne wi bu màggal gi jubee, moo xam organisation yañ cay def, nga xam ne dañuy ñuy wutal bët spécial boo xam ne fii lañ ko defee ca Masalikul Jinaan. Ñoo bëgg a ñëw nag ak taalibe Serigne Touba yëpp ak ñi dëkk Ndakaaru, ñu def fii ak guddi goo xam ne ak bëccëg goo xam ne bii lépp lu ñu war a waxtaane mu jëm ci màggal gi dinañ ko fi waxtaane. Bu ko defee, buñ ko defee à partir de 14 heures ba ñuy julli timis, bu ñu demee noppalu reer ba noppi dellu si fii ci bâche bi, ànd di ko safar, di ko màggal ba julli fajar, waajal nag dem Touba. Loolu mooy woote bi. Woo naa jigéen ñépp, woo daayira yëpp, woo fédération yëpp, woo ndawi sëñ Touba yëpp, woo Baay Faal yi, woo ñépp ñoo xam ne ñii mbirum Sëriñ Touba soxal na leen, neex na leen. Ñoo ngi leen di woo ci daje bi nga xam ne mooy le 20, ñu waajal màggal gi, fekke ko ak jàmm, taxawu ko ak jàmm, waaj lu ñu am lu gën ci ñun ñu dajale ko yóbbul ko sëñ Muntaxa, ñu màggal ko màggal goo xam ni ba yomal xiyaam dañ koy fàttaliku.
Ñi ngi am mbégte mu rëy ci teew fii ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha di xalif général des mourides ak ci turu Serigne Bassirou Ibnu Serigne Abdou Khadir mi nga xamante ne bii mooy président comité d'organisation bi. Ni mu ko daan def at mu nekk, dafa jox jëwriñ Sëñ Mbàkke Fay ndigal ne ko kat bis ba nga xam ne dañ ko daa waajal Ndakaaru, ren jii nañ ko defaat te gën ko fonk. Biñ demee nag ba ak si yëgle bi, mu demee na nga dem, boo demee nga teew fa ngir ñu xam ne ndigal loolu yi man maa ko joxoon Sëriñ Mbàkke yu Ñu yëgal ko mbooleem mbokki taalibe yi, yëgal ko mbooleem mbokki jullit yi, yëgal ko mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokk réew mi yëpp, ngir ñëpp teew fii ci Ndakaar ñu waajal fi màggal gi. Kenn ku ne xam na ne wàccaayu màggal gi mën na 10 at, at mu nekk ñu defee ko fii ci Masalik, te at mu dikk mu ne mooy raw fuuf daaw. Ren jii nag nekk loo xamante ne lu bees la, ndax dafa dëppoo ak màggal gi nga xam ne mooy màggal gu njëkk gu Cheikh Mouhamadou Mountakha, muy ki nga xam ne mën nañ ne moo nekkoon jëwriñu liggéey bi. Ndax fépp foo xamante ne mos nañ faa woote, moo xam colloque la, moo xam lu mën a doon, moom moo daa dikk teew fa, teewal fa suñu wajur baax wa Cheikh Sidi Makhtar mi nga xamante ni moo daa joxe ndigal li, te kenn du ko fàtte. Ñu koy ñaanal suñu borom fay ko liggéey bi nga xam liggéeyal na ko Serigne Touba. Kon nag Cheikh Mountakha tey ji mu demee ba noonu Serigne Touba, kenn ku nekk ñun nag war ngaa walbatiku nag delloo ko njukkal taxaw boo nga xam ne daana ko taxaw ci wetu magam yi, te tey jii suñu borom def ko Serigne Touba. Loolu moo tax kenn ku nekk ci ñun waru ci am sago, kenn ku nekk ñun daraam waru ko fekkee. Moo tax màggal ren gii di màggal goo xam ne màggal gu spécial la. Loolu moo sabab Serigne Bass am programme boo xam ne teg nañ ko, mu nga xam ne bàyyiwuñu dara, muy conférence yoo xam ne yu bari la. Ci njëlbéenu safar gi ci lañ koy tàmbali, ci njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida mi ca jumaay Tuubaa ja, di ko wéyal ci conférence yi nga xam ne ñu ngi koy def. Am na conférence yoo xam ne danañ ko def Mbacké Bool, am conférence yoo xam ne danañ ko def Njaaréem, ak conférence bu rëy bi nga xam ne danañ ko def fii ci Masalik. Ak penc yi nga xam danañ fa dem ca Touba. Le 14 danañ dem kër Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, le 17 ñu dem kër Sëñ Cheikh Hafsa, foofu itam def ay conférence yu rëy. Am nag bis boo xam ne bis bu am solo la, ñu koy def ci li nga xam ne mooy li sëriñ bi indi mu aju ci wàllu université bi nga xam ne taxawal na ko Touba, mu ne université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu di ko defal ci 26 fan ki safar, muy le 16 safar. Ñu fas fa yéen dajale mbooleem borom xam-xam yi nga xam ne ñoo ngi ci biir Touba ak mbooleem kàngam yi nga xamante ne bi ñu ngi ci biir Sénégal, waxtaanee fa loolu yi nga xamante ne bi sëriñ indi na ko muy université bi teñ war koo tàmbali, war koo tijji. Loolu di nekk bis boo xam ne bu am solo la, ñu koy def le 16 safar. Bokkul nag ak conférence yi nga xam ne dañ ko def ci bisu màggal gi, ci suba gi ak ci ngoon gi, di ko tëjee li nga xam ne mooy cérémonie officielle bi. Kon muy màggal goo xam ne dañ ciy dugg, ñëpp xam ne kat màggal gi musta am. Loolu moo sabab itam wax nañ ko léegi, sëriñ bi joxe ndigal ci mboolem Sénégal ak fu mu ci man di doon ci région yëpp, fenn fu nekk bu safar teroo rek ba ca keroog ñuy màggal si, ñenn ñu nekk nañu dajaloo ànd ko ak ña nga xam ne ñoo fa teewal Sëriñ Touba, di fa waajal màggal gi, di fa def safar ba sa àdduna sépp xam ne kat weeru Serigne Touba wi dikk na, màggalu Serigne Touba gi dikk na, ci ñu ngi koy waajal di ko fas yéene defe gi nekk Touba bu àggee ba ci 18 safar incha allahu rabbi. Loolu mooy ndigal li, ñi ngi xaar ñëpp le 20 octobre fii ci Massalikul Jinaan.
Bis bii ñuy woote di le 20, di bis boo xam ni bisub safar la, sëriñ bi joxe ci ndigal pour nu woote ko fii ci Masaalikul Jinaan. Ñu ngi ciy woo mbokk taalibe yépp, di ci woo jullit yépp. Maa ngi wax nag képp koo xam ne yaa ngi wër Masaalikul Jinaan, di daayira yi nekk Cité Port, Grand Dakar, HLM, Waagu Ñaay, Tilène, te nga waroon na safar le 20, na nga defar say beñe, defar say café, togg say sandwich, indi ko fii, ànd ak sa mbooloo ñëw fekk suñu fii ci Masaalikul Jinaan.
Di woote fi ci Masaalikul Jinaan, yal na nu ko sama borom mottali màggal gu ñu mas a màggal, yàlla ci biir dàq ci barkeb Xaadimu Rasuul Seex na Ahmad Bamba. Maa ngi sant nag mboolem ko fi toog rek, tey ñaanal sama rakk, sama xarit Mbàkke yu fay, sama borom yàlla may ko gudd fan, may ko wér, li mu sémb yàlla na yegg. Mbàkke yu yàlla boo gàtt fan ci doole Seex na Ahmad Bamba. Yàlla nu sama borom doole dimbale ba di jaar ko fan ko daan jaar ci barkeb Serigne Saliou Mbàkke.
Di woote nag ci turu mboolem daayira yi nekk Ndakaaru ak kuréel yi nga xam ne ñu ngi Masaalikul Jinaan, ñépp woo naa leen. Li ko dale Ngor ba Sébikotane, na ñépp ñëw. Ku yor daayira, ku yor fédération ak ku sopp Serigne Touba, ñoo ngi lay woo ci safar bi ñuy def samedi bii di ñëw bu dellusee. Di woote yi nag ci turu Ajaratu Aram Kebe ndax nekku fi. Di woote ci Fat Mbàkke aaj, di woo Adja Ndey Mbaw si njili Maam Jaara, waaye ñoo ngi woo Sooda Xuma mi nga xam ne moo jiite julli géej gi.
Bis baa ngi nii samedi le 20 octobre fii ci Grande Mosquée Massalikul Jinaan. Bàyyiwuñu kenn, na ñëpp ñëw.